Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Maa mos a laaj Sëriñ Mamour ne ko tariqa bi azkaar yi mu indi yëpp dafay rot ci sunna, ñëw ci Alquran. Lu tax xusuusiyee bi mu am ci biir tariqa bi amu ko ci leneen? Ak lu tax bi Yàlla ne uzkurullaha dikran kasiiran, tudd leen Yàlla tudd gu bëri? Ma ne ko Sëñ Mamour, ma ne ko tudd Yàlla ci lu bëri, lu bëri ci Yàlla mooy lan? Mu ne ma mooy nga tudd Yàlla ci ndigalal ku am ndigal ci tudd Yàlla. Boo waxee benn laa ilaha illallah bëri na. Mu ne ma boo tuddee Yàlla ci ndigalal Baay, ci ndigalal Cheikh Tidiane, ci ndigalal Yonent, boo ne laa ilaha illallah, Yàlla ful na ko bu yàgg ba def ko uzkurullaha zikran kasiiran. Boo amul ndigal loolu nag, bu la neexee sa dund bi yëpp nga wax laa ilaha illallah, waaye amoo am dara ci ngay am, li nga wax rek ngay am. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla. Maa ngi gërëm nag suñu jarbaat bii Ahmad Boucar. Genn góor daf maa mas a wax ca Makka 1978 ne ma Sénégal gëmuñ borom karaw bu ñuul ci xam-xam. Foog nañ ne xam-xam bu sa karaw weexul rek amoo ko. Te ak a bëri ñu seeni karaw weex te xamuñ dara, ak a bëri. Waaye kii Hadj Omar Niang mooy baayam, di sët ci kan? Suñ maam Ahmad Boucar. Sayyida Roqiya Cheikh Ibrahim Niass mooy yaayam, di doom Cheikh Ibrahim, di sët ci maam Alaaji Abdoulaye Niass. Emul foofu de, bu fi emoon it bu ñëwee ñu jox ko place mu toog, ñu présenté ko mbooloo mi, waaye dafa futteeku jàng, góorgóorlu jub, góorgóorlu fi baayam yeeg maamam yeeg maam Matar mi jaaroon mu jaar fa. Ba ñemewu maa wax ne agsi na fi egsi woon, waaye ku ko mbooloo mu toog danañ xam ne ñoo ko jur. Li muy wax lépp mu di ko utal ay firnde. Yàlla mu ne, yonent bi mu ne, Cheikh Ibrahim mu ne, kenn da ko bind mi ngi nii. Jëlee naa ci diw mu ne, bàyyi mu ne. Yéen shabab bii, jeunesse bii, da ci gis ku am atam yii wala lu ko ees mu jotaayal la nga naan bàyyi mu ne. Waaye bi fi jógee léegi 40 ñaata, 42 ans wala 47 ans, 47 ans ci ren, 47 at, amagoo fanweeri at, mu géewal la nga naan bàyyi mu ne. Bu dul dara sax war ngaa respecté ñi ngay waxal. Jàng naa ci téere bàyyi ne ca, dégg naa ci kaset bàyyi ne su ma bàyyi nee na ma bàyyi mu ne. Loolu la ñuy waxtaanee ci ku fi néew, koo xam ne moo la mag te bokku leen jamono. Masaadir yooyu yëpp Ahmad Boucar mii ixtiraam na ko, ixtiraamu ko nag lu dul dafa xam ne xam-xam fii lañ ko war a jaar, mu jaar ko fa. Moo tax ñu koy ñaanal Yàlla, man de foo ko fekk naa ne ko jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla def mag, yal na Yàlla bëril say kem ci pays bii. Gis nga ni l'islam doonee hadaf ci àddina bi yëpp, l'islam benn noonu am ci àddina bi mooy l'islam. Ba bàyyi ne ragaluma ci l'islam noonu l'islam, doomu l'islam laa gën a ragal ci l'islam. Xam nga feeñ na fi mu ne, yéen ñëpp yéen a ngi seetaan internet bi di dégg doomi jullit ñi ñuy tuddee ay jullit, li ñuy wax ak li ñuy def. Kon Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ne dafa jiitu woon jamono, bokk na ci ay coonoom jiitu sa jamono. Xam naa ragaluma ci l'islam ay noonam, waaye doomi l'islam yi laa gën a ragal ci l'islam. Egsi ne mbaa tàmbali na bokk. Te Yàlla ñu Yàlla musal, waaye dinañ gis lu ko gën a bon, danañ ko dégg itam. Benn mag mu baax ne woon nañu doomu sëriñ bu jàngut dafay sañ. Doomu sëriñ bu jàngut dafay sañ. Dañ jàng.
Nañ góorgóorlu ci ut xam-xam, wax leen ak man, wax ak mag ñi, nañ leen jege, nañ leen bëgg, nañ xormaal li ñu fi suñ bàyyi ak suñu maam yi. Xormaal ko mooy fexe ba xam ko. Xormaal ko mooy fexe ba xam ko. Ci ngeen bàyyi nii, fonk gi mu fonk bàyyam, dafa góorgóorlu ba xam bàyyam. Léeg-léeg nga gis nit ku am doom mu em ci njureel rek, loo am mu jur ko, boo dee mu donn la, loo fi ba mu séddee ko ay mbokkam, waaye musul laa teg fenn. Sëriñ Maamun maa gis leetar bu ko bàyyi bi ne ko xadamaat yi may defal, liggéey ji may nga di ma liggéeyal, maa ngi lay ñaan bu mu dox sa diggante mukk sa njàng mi, na ko ci boole. Xaadimu saaxibul fayda ci bii Cheikh Ibrahima mi tuddee boppam, bàyyi ma ko njëkk a dund, bàyyi ma ko def, bàyyi moom tuddeewu ko boppam, daf koo defoon. Daf ñu daan wax ne maay seul pays bi lu nit am sànni ma, waaye Yàlla ma Yàlla dimbale li may def nii, Yàlla bu mu ci gis sama bopp, Yàlla bu ci sama bakkan sax am cër. Kon shabab bi nañ jàng, nañ góorgóorlu. Adduna dinañ mos a tax, adduna yëpp dinañ mos a booltoo, rawatina Sénégal gii ñu nekk. Taxaw ci seen kanam yéen rek nag, yéen ñii di tuddoo taalibe Baay, taxaw ci seen kanam, ku mu fekk gaabee bagage yi ñuy indi rek, doo mën a wax ak ñoom, te war ngeen a wax ak ñoom. Fayda bii laaj na xam-xam, bokkut ci mbooloo yi nga xam ne laajuñu xam-xam. Fayda bi dafa laaj xam-xam. Benn sëriñ mus naa wax bàyyi ne ko ab dongo dee su ko jàngal, mu ne ko man ku jàngut mënoo doon sama ndongo, ku jàngut man mënoo doon sama taalibe. Nañ jàng nag, nañ yaru, nañ am teggiin, nañ xormaal bu baax Medina gële ñu dëkk. Bàyyi de ñaan na fa ñaan yoo xam ne man ñemewuma kuy uuteeg ñaan yooyu. Ñaan na fa lu ne nag ba bàyyi dox na suq lahumul arzaqa yaamuruuna jaamiahum wallaha yaabuduuna. Yow Yàlla, Yàlla nga màng booleem xeeti wërsëg yi. Yéen xam ngeen ne xeeti wërsëg yépp Yàlla màng na ko yóbbu ko Medina. Am na ci gone yi ñoo xam ne buñ beroog yow óolu la sax woon génnee feri jamaa woon la oto waxi noppi, kër yu baax waxi noppi, jigéen yu bëri yu rafet waxi noppi, lekk bu nekk. Gone yi dem nañ ba nga xam ne sax fi nekk ci lekk boo naanul garab doo nelaw, ndax lekk yu bëri te neex. Yére yi xamatuñ ñoom em, kër yi noonu. Kon suq lahumul arzaqa, waaye bàyyi nag daf caa teg ne yaamuruuna jaamiahum wallaha yaabuduuna, ndax ñu mën a dundal jumaa yi, jaamu Yàlla rek. Aalimuhum yudarrisu uluma fi kulli saatin yurifuhuma. Ñi xam nañ jàngal, nañ jàngale, bu kenn tëju, na nit ñi jàngale. Waxtu wu ne ngay génnee ay déggin yu bees, waxuñ la ngay indi lu bees de, déggin yu bees ci waxi ba góor sëñ bi, nga di ci génnee ay déggin yu bees. Te jub baax, jubut du baax, bàyyi liñ koy askan dana jub. Wal aabiduuna yalzamuuna zikra, jaamukat Yàlla yi moom nañ takkoo di tudd Yàlla. Kaa xam nga ne bàyyi ci njëlbeenam Cheikhul Majaani lañ ko tuddee woon. Li juu'ihim rabbi yasuuqul mayra. Gaa yi dañoo xiif ne waaye Yàlla, Yàlla nga indi rek, wala nit ñi rek nañ de. Bu kenn faale li ngay wax, bu kenn tontuwante lu bon. Laa tashtumu abadan, laa tadribu abadan. Gis nga xasida boobu, ñun war nañ jotaay bu ñu toogati sax jàng ko. Sénégal gii ma nekk, gisuma fi ko wax ak ay taalibeem lu mel noonu. Bu ñu leen tooñee bu leen fayu, tooñ leen ñu leen gën fuuf. Bu ñu leen xasee bu leen fayu, xas nañ ñu leen gën, xas nañ yonent Yàlla Muhammad. Yonent Yàlla Muhammad waxuñ ko shaa'ir, waxuñ ko majnuun, waxuñ ko lu nekk, te moom la Yàlla yónni. Waaw, gannaaw kooku la moom ci boppam, moom Cheikh Ibrahima Niass mu ne wax nañ ma loo xam ne sama xalima mënu koo bind. Ramaw nii bil fisqi wal kasibi wa nangam wa nangam, di ko lim ñu ci jawaahir rasaayil yi ñëpp jàng nañ ko.
Ne wax nañ ma loo xam ne suma xalima mënu koo bind. Mu ne waaye saagakat bi, boo melee ni moom, da ngay mujj rek soppaliku saagakat yow tamit. Bu joxe ci misaal, bàyyi daana ci joxe misaal. Garde pénitentiaire yi, ñi garde kaso yi, xam nga ñoom ñu tëj ñoo yem kepp. Ñoom duñ dem, waaye yow doo leen fenn. Boo xëyee tëj leen rek, tëj sa bopp ci biir. Mu ne saagakat bi fekk yaa ngi koy tontu, loolu kiiraay la seen diggante ak sa borom. Boo xamee fi nga jëm te yoonu leer na, demal rek. Da nga dem ba dootu la dégg, wala da nga àgg foo xam ne dootu la ñemee saaga. Seydina Hasan, doomi Seydina Ali, ak Sayyida Fatimatu Zahra, benn waaye dab na ko ci Medina, benn yahud di ko saaga, di ko saaga, mu jëm ca mbooloo ma ca jàkka ja, di ko saaga ba diggante ma mbooloo mi di diir bu tuutee fi dox, mu taxaw. Waa ñu ne ko looy taxaw? Mu ne ko dama bëgg li nga war a saaga yëpp nga saaga ko. Bu ñu àgg ca mbooloo ma ne ba ma saagaa ñu rey la, te bëgguma ñu lor benn bakkan ngir man. Mu téye ci loxoom, fóon loxo ba biir ak biti, ne ko man tam maa ngi gën ci Yàlla nekk doomu yonent Yàlla Muhammad la. Nit ku baax noonu lay mel, lu bon jarul ko fay wante. Baleen leen ñi bon, baleen leen ñu bon. Ñi baax, ñi bon bu ngeen xëcc mukk ci mbon. Yonent bi nee na kees ci nit mooy immaa yi. In ahsana naasu ahsantu wa in asaa'u asa'tu. Mu ne kookoo yées ci nit ñi, bu nit ñi baaxee rek ma baax, waaye ku bon rek. Sénégal ku ne dégg dégg yéen a ngi seetaan télévision bi, da nga xam ne maa la gën a bandi, da nga xam ne maa la gën a woyu, da nga xam ne maa la gën a xamadi. Yéen koy dégg rek, aller retour maa la gën a xamee di dañ koy wax. Du waxoo dara nag, xas nga sa bopp ba pare. Yonent mu ne bul bokk ci ñooñu mukk, bu nit ñi bonee ma bon, bu nit ñi baaxee ma baax. Mu ne saaba yi laaj ko ne ko nooy mel? Mu ne bu nit ñi bonee bàyyi leen ak seen bon, bu ñu baaxee mu fekk ma ci mbaax. Loolooy dëgg. Yal na ñu Yàlla defal jàmm, yal na ñu Yàlla wattu. Ñu ngi ci njëlbeenu nawet, yal na Yàlla dotti barke asamaan, yal na génne barke suuf, yal na ñu Yàlla may gàncax bu barke. Yaa rabbi Yàlla, yàlla nañ ko muuroo te bokk ci ñi sant Yàlla. Ñu ngi jëm ci ay jongante. Yaa rabbi ya Allah, ñu ngi ñaan ci barke suñu sëriñ, ci barke pàkk bi ñu toog, ne Yàlla ñu ci Yàlla musal te Yàlla na mel ni ñu ko bëggee, mooy jàmm. Yàlla buñ ci xas kenn, Yàlla buñ ci kenn xas, Yàlla buñ ci saaga kenn. Nit ñi nañ moytandiku xas koo xam ne yéen a bokk benn dëkk. Boo feebaree moo la war a seet, booy ngénte moo war a teew, booy am jabar mu ñëw ca céet ga, boo dee moo lay bëgg, moo lay gunge. Kooku xas ko óoru. Xas nit koo xam ne bu ngeen fëlee yéen ñaar ci mbedd nga wut foo jàdd, baaxut. Liñ koy def, li tax ñu di ko def jaru ko. Loolu ci Yàlla rek la daganoon, oote jëm ci Yàlla. Waaye bëggal nit dara rek tax ngay mooy Yàlla, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Bàyyi mu ne baayam daf koo mos a wax ne ko, waaw, mu ne baayam daf koo mos a wax ne ko, xadis yonent bii: lan tamuuta nafsun xatta tastawfiya rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Bakkan du dee mukk lu dul li mu war a am dana ko am, li mu war a dund dina ko dund. Mu ne yonent tekki ne ragal leen Yàlla te rafetal uti nii. Mu ne sama bàyyi ne moom it da ca daan teg ne li nga njublan ba jot ci, moo na boo waxoon dëgg jot ci, waaye yàq nga sa der ba pare. Kon Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne lu ñuy ut dañ koy ut ci dëgg, te lépp lu ñu Yàlla jox Yàlla ñu ko sant, lépp lu ñu Yàlla xañ te coobareem la, Yàlla nañ ko ko delloo itam di ko sant. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne dañ naan Yàlla alhamdulillahi alladi la yuhmadu ala makruhin siwaa. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne bu bànneex amee ñu sant Yàlla, waaye bu tiis amee ñu delloo suñu bopp ci Yàlla, sant Yàlla. Yàlla ñu Yàlla boole ci loolu. Maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi sant ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Ibrahima, xam naa yow nag daf la mën a
Matar, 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 Matar.
Mouhamadul Bachir, ñu ngi lay gërëm. Di Pape Cheikh Mouhamadul Bachir, ñu ngi koy gërëm bu baax.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi.
Taxawaay bu rafet.
Bàyyi, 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 téye, téye ko.
Ci xam-xam yu
Téye ko, téye ko, fay ko rek, téye ko quoi.
Ci ni mu waxee Alxuraan. Ñu ngi lay gërëm bu baax.
Nga téyel ma ko.
Di ñaanal Yàlla, Yàlla may la fan bu gudd ànd ak wér. Yàlla yokk sa kàttan, yokk sa wér. Ndax toogaale gi mel nii am na solo lool ci ñun ndaw ñi di ko waxee. Ndax ay ndaw bu fekkee dañoo bëgg dara. Am loo xam ne bariwul, muy 20,000 yoo xam ne dana ko jox addiya, mu ne bariwul. Mu ne waaye jox na Cheikh Mouhamad Alhaji Mouhamad nee na fii si Papa moom tamit 50 000, loolu seen addiya la, bariwul, waaye mu ko def dal na ko di ko barkeeloo. Alhamdulillah.
Buñ duggee rek ba toog, ñu continuer incha Allah. Bi tey mu continuer le des programme.
Wax na alhamdulillah. Zikarkat yi ñu ngi leen di gërëm bu baax. Delloo ngeen ne moom la tey bi baaxoon place bu tedd bii. Kon jërë ngeen jëf. Gannaaw loolu, ñu présenté leen Agsi nañ fi léegi. Rafetlu seen teewaay. Waaye ñu ngi leen di sant bu baax ci barab bi nga xam ne seen barab la, ci barab bi nga xam ne seen barabu soppe la, ci Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wa ardah. Waaw, naka noonu Cheikh Abdou Latif bu Cheikh Baye Mbaye Niass teew na ci jotaay bi. Sëñ bi, bismillah, alhamdulillah. Léegi li ñuy def rek mooy continuer kàddu yi. Délégation bi nga xam ne ñoo jógee Mali ñëw fii, Cheikh Ibrahim Diallo jiite ko, ñu jox leen kàddu ñu yëkkati. Bismillah.
Bye bye. Dugal ko bu baax, dugal ko, dugul de, day daanu de.
Voilà.
Xam naa ne gàmmu gi moom, parce que gàmmu gi dana guddee de.
Xay um dañoo bëggoon di enchaîner rek.
Ah.
Bëggoon enchaîner rek. Parce que gàmmu dem rek nga def politicien yi ñëw, gars yi ñëw.
Politicien laa foogoon ñooy ñëw sax.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. أبى القلب نال كل الأنبياء ما نالهم، به زينت الحضرات وقر وعظما. رسول من المولى وآدم لم يكن، ويبقى رسولا دائما ومعظما. فنشأته كنزية الحق وحده، لذا كان قاسما ومقسما. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله حق الحمد لله على جميع الورى، فالحمد لله. أحمده وأشكره. نحن جئنا من مالي ممثلا لأسرة الشيخ الحاج محمد العربي، خليفة الشيخ إبراهيم نياس، وخليفته الشيخ محمد شفيق بن الشيخ الحاج محمد العربي. لبينا دعوتكم يا شيخ الكريم، ابن الكريم، ابن الكريم، الشيخ إبراهيم ابن الشيخ محمد المامون ابن الشيخ إبراهيم نياس رضي الله عنهما. لا أطيل الكلام، جئنا للشكر، ولكن واجب علينا إذا أمرنا شيوخنا، عندنا قصيدة نظمها الشيخ الحاج محمد العربي 1943، لما التقى الشيخ إبراهيم في مالي، ونظم الشيخ العارف بالله الكامل سيدي ومولاي محمد العربي بن يوسف مدحا بها الشيخ سيدي ومولاي الشيخ إبراهيم نياس على منوال قوله تعالى: وأن لو استقاموا على طريقتي لأسقيناهم ماء غدقا. صدق الله العظيم. ورب مذاق لم ينله قوابس، غبوق لذيذ منه سد المقابس، أيلتاه منه النور من سبر مائه، أم البرق منه للقلوب ينابس. نأى بالمنى نأيا كأن لا يداركا إياه النهيك بالعزائم حادث. لها القلب عن تصديق من عهد يومه، فورت عليه بالهواء محابس. ولكنما عن فرجة غير عائق، إذا ما الفتى نورا من البدر قابس. أخا ثقة لا ترتجي البدر آهدا، لدى كل من نيل القرى والمدارس. سرى فانتهى هجر المشيخات آفلا، لديهم ترى ما لا يقيس مقاييس. تعامل إليهم صادقا غير جاحد، فدع مع أنوار لديهم تمارس. قفوت أنا والقوم خير مصاحب، فصار لنا يوم الإيفاس يحارس. أمين أتى بعد النبي وحزبه، ببرد عزيز للعراة يلابس. وإني لإبراهيم، وإني لإبراهيم، وإني لإبراهيم أرهو إشارة به صار ماء في طهى القلب يابس. إذا ما اقتضى صدق المقول مسامع، فإني عليه للحقيقة نابس. سرى فانتهى هجر مشيخة آفلا، لديه ترى ما لا يقيس مقاييس. تأمل إليهم صادقا غير جاحد، فدع مع أنوار لديه تمارس. قفوت أنا والقوم خير مصاحب، فصار لنا يوم الإفاس يحارس. أمين أتى بعد نبي وحزبه، ببرد عزيز للعراة يلابس. إذا ما اقتضى صدق المقول مسامع، فإني عليه للحقيقة نابس. عليكم به يا طالبي كشف ترمسي، لديه شراب للرجال مؤنس. لباب لأهل الله بالعلم والتقى، وباب وفي سر الحقائق سائس. إذا كان قطب الوقت في الغيب مرتقى، وباب وفي سر الحقائق سائس. إذا كان قطب الوقت في الغيب مرتقى، فهل يرتقي إلا صدوق ولائس؟ ألا فاسمعوا عني مقالة قائل على أن من استأسى عليه يعابس. لئن فاتنا شيخ تجاني بعينه، فقد عاد تمثالا بهذا الممارس. طريقة أهل الفضل منه أساسها، ومنه يساق بالمذاق فوارس. رهيب رقيب بالممالك كلها، وفي الحضرة العليا سميع وحارس. يطوف من ألقى إليه قياده، على السر ما الأرواح فيه الدوارس. قائد على كنز المعارف واصل، وفي البحر شيخ الختم أحمد غامس. تمام هداه بالحقيقة مفعم، وناهيك في الأقطار عنه تنافس. لقد باعت الأيام أسرا بأيسر، خضوعا لعهد الشيخ والكل مائس. إليه سرور الأرض بالرفد والهدى، لما أنه فيها على كل شامس. سقانا ببحر الفتح منه إلهنا، ونلقى به ما ليس فيه وساوس. قوام لسقف الدين لا فيه ملهس، ولا بعد وصل بالإله مناهس. يديه فتوح للعقول ذخائر، فلا يرتئي منها مزيز وحالس. نقيب إلينا بالكتاب وشرع من إليه دعا اليقظان من هو النائس. إذا فايش الأقوام بالعلم والعلا، كفانا بفيفاء الفيوض مجالس. إذا فايش الأقوام بالعلم والعلا، كفانا بفيفاء الفيوض مجالس. هنيئا لإبراهيم يهبو ويغدقا، هنيئا لما آيا جنيد يغرس. ممد بسر الذات يسقي مريده بماء قديم حبذا ذا المغارس. متى ما مريد في الطريق مصطدم، فما عن وصول بالمراد هجارس. ألا ذكره يشفي صدور أحبة، كذا القرب منه للفتاحات لاحس. إذا كنت عن كيفية الأمر سائلا، فعلم بالتكره في الغيب قابس. غدا نوره يسري مديدا بصدر من تأدب بعد الحرص دوما يؤانس. دعوناك يا مولاي فارزق قلوبنا بنور وأسرار ومنك تقابس. قدير ومنك الفتح باللطف مدرجا، رجونا به بالغوث نيل الملابس. أيا رب بالختم تجاني وحزبه تمالك لنا دارين عزا نمايس. صلاة وتسليم على سيد الورى وآل وأصحاب ومن هو قابس. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذه أبيات سمينا الشيخ الحاج محمد ربي بعام إقبال الخيرات 1943، عام إقبال الخيرات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Baye, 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 micro. Jë, est-ce que dugg ci poche bi? Xool ko ci poche bi. Dugg na ci poche bi. Ok, ok, ok. Jël, Baye, Baye.
Cheikh Ibrahim.
Ah, c'est bon.
على هذه الكلمات البليغة وعلى هذه القصيدة الرائعة، وجزاكم الله عنا كل خير. Kon sëriñ bi Cheikh Ibrahim, ñu ngi lay gërëm bu baax ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko fi ak ci qasida bu rafet bi nga xam ne mi ngi tagg Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu wa ardah. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax. Lii mooy wane nag lii Cheikh Ibrahim wax woon ne ixtalafat alsunuhum wal aqlu muttaxidun qad li rabbil hamdu. Lang yi wute nañ, jëmm yi wute nañ, waaye pas-pas bi benn la, alhamdulillah. Kon duñ def lu may jox kàddu gi kenn ci délégation Mauritanie yi nga xam ne ni ko waxee woon sànq teew nañ fii, ñu yëkkati seen kàddu, incha Allah.
Mu ngi ñëw, mu ngi ñëw.
Micro, micro.
Taala wa barakatuh.
Micro, micro.
Sëriñ bi, maa ngi lay jottali nuyoo seen doom, seen taalibe, seen soppe Xaaj Bichri. Moom ma yebal fii ak délégation bi. Ñu ngi lay ndokkeel ci bis bi, di la gërëm ci ziyaara bi ak ci liggéey bi nga def diine bi yépp. Mi ngi lay di taaziyawu ci rahmatu almarhum alallaama Mouhamed Miftah. Ñu ngi lay jaale ci ndemam, ndax muqaddamu Baay la woon, taalibe Baay la woon bu ne woon Mauritanie, bu ñu ràññee woon surtout ci fànnu aar ak aaral faydu bi. Kon ndemam, Yàlla na Yàlla ci sa barke maam def ne barkam des ci doomam ji ànd ak man fii tey, Xaaj Abdoulaye. Te ne dina mën a bu ñu amee jot mu mën a am kàddu moom it mu wax ko ci bergal gi. Koo xam ni woon amoon na ay majalis zikri yu muy def ci Mauritanie ci fànnu ilm ak adab ak tasawuf ak axlaaq yoo xam ne yi ñu ñaan Yàlla barke boobu mu des ci Mauritanie, des ci doomam yi ak lépp lu mu daan def ci mbaax. Cheikh Ibrahim Mamoun, أبلغكم تحايا الحاج المشري الذي يهنئكم على هذه الزيارة ويعزيكم في وفاة المرحوم بإذن الله العارف بالله الخليفة العلامة محمد مفتاح بن صالح. ومعي ابنه ربما تكلم، وإن يتيح المجال ربما تدخل بعض الإخوة معنا من الوفد من موريتانيا.
Monsieur Cheikh Ibrahim Mamoun Niass, je vous apporte les salutations de Hajj Abdallahi Mishri Damata Moulana, qui a envoyé une délégation pour le représenter ici et qui vous présente ses condoléances concernant le décès de notre père, talibé et muqaddam de Cheikh Ibrahim Niass, qui était un savant, un érudit et qui, s'il était vivant, allait être présent dans Koussi ce soir, Koussi le berceau de la Faïda. J'ai peut-être quelques mots à lancer en wolof, une poésie que j'avais faite sur Mamoun, sur Baye Mamoun, et c'est l'occasion pour le. Am naa benn way bu ma defoon ci Baye Mamoun, ndax yaakaar naa ne béréb bi, béréb biñ ko mën a waxee la fii Kossy, guddi gi tedd gi, béréb bu tedd gi ak jëmm yu tedd yi. Ma leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, ñaan Yàlla ñuy berandeel guddi gi ay déwéni déwén. Way wi mi wax: Faaxmaan baa ngi dagaan, tàllal na loxo, mi ngi ndagaan, mi ngi wéeru ci mbortaan, deful lu dul di majaan. Fi mu ne amut makaan, amut ndesten di njikkaan, ne ci duniyaa di màggaan, muy niroo ak njogaan. Nekkut gor, nekkut ndaanaan, doonut lu dul walagaan. Ñàkk xam borom ka daan, doonut wolof du baydaan. Bu jaatee yow lay duumaan ci noor ak i nawetaan. Xeeb na wurus yaay marjaan, xeeb jikki yaay keteraan. Moo tax may taaxuraan, di ci yendu, di ci fanaan. Ku la am du bocc sayaan, te bu tëddee mën na jaaxaan. Yaa baaw naan ba ndox baawaan, bañ teg xol yi di taataan. Yaa sos mbootaay giir beesaan, di ci xolel, di ci xelal goney zamaan. Yaa mën a jot li xaabaan, yaa jore rayal xabbaan. Yow yaa mokkal Alxuraan, te yow yaa di mbambulaan. Yaa fi sangoo liimaan, yaa fi melaanoo lihsaan. Yaa topp santaane Rahmaan, yaa sopp Muhammad bu Adnaan. Yow la faydu di xaajaan, moo tax ma di ci kontaan. Bu doon nga dalee kaajaan, du xaala wala kafiraan. Sa dëkkaale du nooraan, sa daaray penc njàngaan. Sa maam moo dàq nasaraan fa Paate Badiane. Sa baay moo dàq seytaan fa Arafa, Safa ak Marwaan. Baay Maamun yeesul safaan, ku mar bokkut ak ku naan. Booy naar bi mu ngi xaaraan, xeebut yéemut di yalwaan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz, jërëjëf, jazakallahu xayran. Macha Allah, jërëjëf, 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 jërëjëf. Macha Allah, shukran. Waa ñu jox ko kàddu gi, ki mu doon jaale noonu, kii mooy doomam, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko aljanna, dëkkale ko ak Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wa ardah.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. سادتنا الكرام، أبناء الشيخ وأحفاده وخلفائه ومقدموه، أيها الحضور الكريم، ممثلو الحكومات والهيئات والجماعات، كل باسمه وجميل واسمه، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إنه لمن دواعي الغبطة والسرور لي أن أحضر معكم في هذا الملتقى المتميز الحافل في هذه الأرض الطاهرة الطيبة ضمن وفد سيدي الحاج المشري، مما أتاح لي فرصة التحدث أمام جمعكم الموقر البهيج المهيب بذكر لمحة موجزة في التعريف بوالدنا الشيخ محمد مفتاح ابن صالح بمناسبة مرور 40 يوما على وفاته، وذلك لريادته بخدمة الطريقة بنشرها والذب عن حريمها. وقد اختصرت هذه العجالة فقلت وبالله استعنت. هو محمد مفتاح بن سيد أحمد بن صالح بن سيد أحمد بن أبو بكر بن سعيد بن المختار بن الفقيه حبيب الله المعروف بألفا حبيب الله، وهو الجد الذي تنمى إليه قبيلته حيث يعرفون بأولاد ألفا حبيب الله وهم شرفاء إدريسيون. ولد الشيخ رحمه الله تعالى في سنة 1300، وكان رحمه الله واسطة العقد في قبيلته، حيث أن أسرته السعيد في بيت القيادة والسيادة والعلم والصلاح، وأمه البتول بنت الحاج من أسرة أهليا محمد بيت العز والكلوغ. كما ظهرت على يديه في نفس الفترة كشوفات وخوارق عجيبة. وفي نفس الفترة قرأ على بعض شيوخ قبيلته وعلى رأسهم خاله وابن عمه العلامة محمد محفوظ بن بعض النصوص الفقهية والنحوية مثل نظم ابن عاشر وعبيد ربه وغير ذلك. وكان لا يكاد يسمع نصا عند أحد من زملائه بالمحضرة لا حفظه ما شاء الله لا قوة إلا بالله. وبعد بلوغه بقليل ومكث معهم عدة سنوات، ثم أشار له شيخه الشيخ محمد أنه سيجد مراده بالمعرفة من غير توسط منه، فمدحه بمقاطع شعرية وذهب عنه، ثم مكث مدة يتضرع إلى الله أن يكشف الحجاب بينه وبين شيخه مع خليفته، ثم بعد ذلك مع خليفته سيدي الحاج المشري عشر. فكان ما كان مما لست أذكره، وظن خيرا ولا تسأل عن الخبر. وبعد أن تم فتحه وسلوكه ذهب رفقة سيدي الحاج المشري إلى الخليفة سيدي علي السيسة، وبعد قدمه تقديما مطلقا. الحمد لله. أما مؤلفاته فهي كثيرة متنوعة نافعة، وقد استحسنها أجلاء علماء بلده وتفننوا في التنويه بها وتقريضها والإشادة بها نظما ونثرا، ومن جملتها.
Jërëjëf ci kaddu yi rafet yi nga xam ne ñu ngi ko doon wax ci Cheikh Mouhamadul Miftah, di ko taarifal, di ñu xamal moom mooy kan. Jërëjëf, ñi ngi ko ñaanal Yàlla waajuram woowu jiitu, Yàlla dugal ko fasiha ak jannaatihi, dëkkale ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ala aydiyin. Yàlla mën na ko, Yàlla def loolu. Gannaaw loolu dañuy continuer kàddu gi di jox a Cheikh a Sayid Barhamu Abdou Sang Ndiaye, nga xam ne kilifa la, muqaddam bu mag la bu nekk Dakar, di liggéeyal fayda bi liggéey bu am solo lool, waaye.